Man palais de la République mosuñ ma branché raccord. Chaque weer bu dee ñu di ma fayal samay salaire, sama baat ca kaw. Pourtant am na ñu ñu ko fi branché, am na ñu rëy lamiñ di jaay nit ñi éthique, di tromper nit ñi. Dañ leen branché ay raccord di leen fayal.
Naby Vision.
Parce que yow fi mu ne da nga menacé état, ah, menacé nga ministre bi, menacé nga état. Xanaa yow da nga bëri doole, nga da nga am doole. Amoo doole de, Yàlla rek moo am doole. May mun a génnal ci li nga nekk, génnal ci li nga nekk. Yaag ñu mel ni yow, dem leen nekk en règle moo gën ci yéen. Dem leen ngeen nekk def lu juste. Liggéey soo bëggee mu barkeel, dañ koy def lu juste moo gën. Seen liggéey bi dafa justul parce que barkeel moo tax dafa justul. Ki fi nekkoon ak ñii bokkuñu, wax na leen ko ba tàyyi, nee leen nguur gu njëkk yi fi nekkoon ak ñii 2024, président Diomaye, président Sonko, président El Malick, mbir mi soppeeku na, mbir mi changé na de. Bu mbir mi changé, da ngay changé ànd ak moom. Ki fi nekkoon doon gérer, ngeen di ko gérer, mu leen di brancher ay raccord. Eh way sama brancher raccord, eh waay, eh waay, Sénégal a neex na. Sénégal moo daax sax Qatar, déggoo ma de. Loolu fi amoon, mais loolu amatu fi léegi, dafa jeex. Maanaam ñii dañoo dem, ñii ñëw, jub jubal jubanti bi la ñu wax. Demal nga nekk yóbbul say kayit ci ministre bi te bañ koo défier, bañ koo nekk fi di nappaatee ko yuuxoo ko tëlli tëlli naan nii laa mel.
Naby Vision.
Fii ñëpp am, gis nga fii léegi de ay nit ñu wexxat fi nekk toog jàpp seen jàmbur. Xanaa xam nga loolu, xam nga ki am personnalité dëgg-dëgg mooy kenn du la jam ci baaraan tuuma, mooy lu ñu la fekk nañ la fekk sa lépp mat. Loolu mooy ko am fulla, ko am personnalité ak ko am dignité. Fexeel ba buñ lañ lay séntu bu ca lekk, fexeel bu ñu leen ne bëpp bëpp, buñ ne la tàpp yee la guddi na la an say kayit, la samay kayit a ngi nii, an sa nekk nga en règle, nekk naa en règle, fay nga say taxe, fay naa samay taxe. Lii mooy ko am personnalité. Waaye dama am dignité, dama am personnalité. Yow buñ la nee yii nga yuuxu yuuxu jooy, yuuxul nga fi ci taxi yi naan ah am lu ñu fayee, dimbal leen ñu, sarax ñu. Léeg-léeg nga sëf ko Ousmane, président Ousmane Sonko, xas ko, wax ko lu la neex. Léegi nag ministre bi nga xas, défier ko noonu, naan yaakaar ni yow la. Doo gaynde de, yow doo gaynde de, barki sëñ Bamba doo gaynde. Gaynde pire day moytu tooñ te dangaa tooñ. Nekkal en règle moo gën.
Du ma saytaane, déglu leen, dinaa leen tegal vidéo bi ngeen déglu tax man leen man du ma saytaane. Nga Maimouna Ndour Faye, gis nga nit man sama moroomu jéeg du ma ko ragal. Li nga wax noonu am na koo xam ne dañ ko branché loon ay raccord ca palais bu njëkk ba, di ko fayal ay salaire am ak léppam. Tubaab la yow loolu dalu la. Wax dëgg neex Yàlla, jox nañ la 40 millions te moo ne benn télé nga yor, jox nañ fi 40 millions ak yeneen ak yeneen. Mu ngi noonu. Xam nga àdduna ñaara am. Dafa am ñoo xam ne ay saytaane yu muus lañ, am ñoo xam ne ay saytaane yu dof lañ. Ndaw soosu koy waxal nag saytaane bu dof la, moo tax dafa teel a siiw ci xew ma. Ba xew ma commencé nag la ñu xam fan la feete.
Naby Vision.
Yow nag saytaane bu muus nga, Maimouna Ndour Faye, yow saytaane bu muus nga. Yow nag yaa ngi doon yëfu si yëfu saytaane, mais da nga muus. Xam nga àdduna ñaar yi rek a fi am, saytaane bu muus ak saytaane bu dof. Ndaw si la sax Faal moom saytaane bu dof la, dof la, wérul, moo tax mu teel a siiw ci xew mi. Loolu la rek, mais sorante wu leen de. Ah, dañ ko barancé loolu ay rapport ca palais. Mais nit booy xuloog moom, man du ma ragal sama moromu jéeg tuddal tur. Da nga koy naan yow borom rasta yi, yow borom juutal bi, yow mi nga xam ne dañ la barancé loolu, tàcc ko, xam nga daal di tëgg dënn noonu, laal sa ay kii, defal ni ñoom. C'est may mun a xool nga pànk nag, nga réew mi moo laaj pànk. Maimouna Ndour Faye pankal pankal, boo amee secret yoo xam wax ko. Ma ne am na secret yoo xam ndax nag vraiment yàgg nga ci gouvernement bi, yàgg nga ànd ak ñoom. Secret yi nga xam yëpp wax ko, ndax fi mu ne nii say intérêt lañ laal. Lépp loo xamoon bu ma doon yow sama koy sotti ci table. Xam li nga xam, xoolal journaliste yi nga xam ne yëpp ndafa daf leen brasé loon ay raccord Ibu Ndafa biir palais, di leen sot, di leen fayal ay salaire, te yow bokkoo ci, wax ko. Ah, man du ma xuloo, du jot bay protéger sama benn jéeg moroomu jéeg. Waxal li nga xam, Maimouna Ndour Faye, waxal li nga xam. Eh, gis nga histoire kenn du ko cof. Man bëgguma koy cof histoire. Histoire da nga koy naan riij ca dëgg ba. Waxal li nga xam, waxal. Xoolal li commencé télé dof yi, moom ngay wax borom site internet juutal ak waa foo doo xamal waay wax ko. Réew mi fii la toll ngi nga ne fi naan am na ñoo xam ne dañ leen baaraase loon ay raccord, te man rus naa wax sama confrère.
Naby Vision.
Eh, bàyyi yooyu. Bu dee xamoon nu ñuy xuloowee, def ma si message ma léegi TikTok, ma woo, jox ma sa numéro, ma woo la, jàngal la nu ñuy xuloo, nu ñuy téye sante ak nan la ñuy tontoo benn jéeg bu pànk, bu réew, bu yabaate, bu nëb. Def ma si. Ah, xool leen, xool leen, lii la wax. May mun a lii dafa tuuti, lii du xuloo, lii ñun duñu comprendre, xam ñun yoruñu ay xelu saytaan, duñu xam kan kay wax. Lii la wax, déglu leen ko.
Man palais de la République mosuñ ma branché raccord. Chaque weer bu dee ñu di ma fayal samay salaire, sama baat ca kaw. Pourtant am na ñu ñu ko fi branché, am na ñu rëy lamiñ di jaay nit ñi éthique, di tromper nit ñi.
Da ngay tudd tur, tuddoo tur.
Dañ leen branché ay raccord di leen fayal seeni salaire chaque weer.
Yàlla bu ngeen ma dugalee prison tam du ma fa dee. Bu ngeen fa doon bàyyi 5 ans may nëb.
Ay waay moo naan
Mon âne gris va sur la route, il apporte tout, le mil, les canaris de mon père. Je le bats, mais les ma derrière, casse mon ami. Ay waay, Aïssatou Diop Fall mii fu mu jëm ak fu mu fan la jëm ak ñun? Ay yow fooy mi ñu ne ci àdduna. Ah, allahu akbar. Ay ndax man damay waaro waay. Ah, Sénégal gii fu mu jëm? Aïssatou, doo dee de. Barke bu yaa Rasulullaay, doo dee, doo feebar, da ngay toog di fekkee, da ngay toog di fekke de muy tar de métti. Yow ak Seydina Ousmane Sonko, doo dee, da ngay toog di gis muy tar. Lu leer laa lay wax. Booy nekkal nit te bàyyi dof dof lu gi. Ma am lu ma ciy dolli nag. Aïssatou, yemal ci kudd ñu yeb la cib gayet. Aïssatou, yemal ci kudd ñu yeb la cib gayet. Aïssatou, moytul sa bopp. Ay baax na daal. Billaahi, li leen di yoot bu ngeen ko xaman di ngeen toog yenu de. Li leen di yoot bu ngeen ko xaman di ngeen toog yaru. Baax na. 5 ans du ay caaxaan de.
Télévision bi xaalisu Prodac lañu ko tijjee. Ma def une stratégie de communication boo xam ne tous les médias ànd nañu ci. Sen TV, 2STV, TFM, Libération, Le Quotidien, L'As, Walf TV, Walf Quotidien, site web, Seneweb, Dakaractu, tout le monde. Ñu fay ñu 62 millions, 63 millions. TFM rek fay naa ko 9 millions. Sen TV 2 millions.
Billahi tata, boo demoon régler say problème balaa 72 heures yi di jeex, di nga am lu bëri. Parce que depuis démb yaa ngi gën di tëb di dal di def ay révélation, mais tey moom kay da nga wax benn chose boo xamante ne ni il faut que ñu taxaw ci, ñu teg ci baaram, souligner ko. Donc yow, tu savais que rapport am na, tu savais que rapport Prodac am na, tu savais que 60 millions yu ñu doon wax ni que yow laaloon nga ci, tu savais que loolu amoon na depuis le début. C'est-à-dire que y a eu des morts à cause de cette histoire, y a eu des emprisonnés, des exilés, am na ñoo xamante ni perte nañ seen liggéey, am na ñoo xamante ni perte nañ lépp à cause de cette histoire. Le pays était en stand-by. Toi, tu savais qu'il y avait eu rapport. Au lieu que nga toog ci sa télé nga wax loolu, tu n'avais pas fait ça. Tey nii ngay commencé def révélation. Et tu crois que ça va choquer qui? Et dire qu'il y a eu des hommes politiques yoo xamante ni faisaient partie de l'opposition de l'époque ñoo toog ci sa plateau de télé di ne que oui, rapport am na, rapport Prodac am na, et que les 60 millions que tu dis comme ça là, yow laalee nga ci, nga leen di weddi. Non mais franchement. Léegi puisque tu sais que tu vas couler te amatoo benn pexe, raison pour laquelle ngay def ay sorties di bëgg a yàqal say yeneen confrères journalistes. Te li ngay wax nii, wax dëgg neex Yàlla, man dawul sama yaram. Et tu mérites ce que tu as, tu mérites tout ce qui t'arrive.
Salaam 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 salaam. Maïmouna Ndour Faye, li nga wax démb yëpp sa conférence de presse bi déglu nañ ko, dëgg la. Maïmouna Ndour Faye, boo bëggoon nekk biir palais chargé de communication jamonoy Macky Sall, da nga koy nekk. Waaw, yaa ko wax te loolu dëgg la, dëgg la. Loo fa bëggoon nekk da nga koy nekk. Chargé de communication de poste de port autonome de Dakar yaa ko yoroon. Tout ce qui est médiatique de port autonome de Dakar yaa ko yoroon. Parce que gelu Mountaga Sy nga woon, Mountaga Sy mu amoon faveur lool, am pouvoir lool biir palais, nga yoroon lépp luy médiatique port, chargé de communication port. Boo ko bëggoon nekk palais jamonoy Macky Sall da nga koy nekk, mais jamono ji boo ko bëggee nekk doo ko nekk. Maïmouna Ndour Faye, bul fàtte ne télé 94 milliards nga yore. Demal nga déclarer, loolu rek lañ la wax, demal déclarer ñu xam sa télé bi yow fan la origine bi jóge ak kan moo la jox télé bi. Loolu kay yomb na, jarul conférence de presse, jarul conférence de presse. Demal nga déclarer ji ñu xam sa télé bi fan la jóge ak kan moo làqu ci sa ginnaaw ba xam yow mercenaire de plume nga woon am déet. Loolu rek lañ la laaj, laaj ñu la leneen. Nga nekk fi takk rajo yi démb, takku ko tey. Nga ne agressé nañ la. Agression boobu ngay wax noonu, kenn agressé wu la. Ma waxaat ko, jabaru Mountaga Sy moo la xottilu parce que da nga doon këf xuuru jëkkëram fële ci hôtel Terre bi, double double kata double double clé.
Naby Vision.
Waat naa ko ci Yàlla mi ma yaakaar, li may wax lu leer naññ la, lu ma leer naññ. Enquête bi na ko état yëngalaat kay, gendarmerie, comme dañ la agressé, yaa ngi ñu koy, yaa ngi jiñ agression bi ba tey. Nit ñi nañ dem état ñu xooli agression bi ñan la ba xam duñ jàpp jabaru Mountaga Sy mi nga doon këf xuuru jëkkëram, ñu booye la ak moom, mu booye la ak ay agresseur.
Ñu jam la ci loxo, nanguwuñ sa xaalis, nanguwuñ sa dara. Te biñ lay jam nee nañ la da ngay bàyyi Mountaga Sy, da nga ko bàyyi bala nga dee. Ñu jam la, yuuxu daw. Bañ la jamee ci loxo lañ la jam, jëluñu sa or, yaa ngi takkoon or, jëluñu sa saak, jëluñu sa xaalis. Dañoo bëggoon rek nga bàyyi jëkkëru jàmbur, moo taxoon ñu jam la. Yaa ngi takk rajo yi rek démb ba tey di ñu moomee. Télé 94 milliards nga yore, télé boo xam xaalisu réew mi la, moom lañ la joxoon, def la mercenaire de plume, ngay diaboliser, invité ay lu mel ni ay capitaine Dièye, ñu ñëw di ñu duulal, di ñu jiñ force occulte, di wax bay kii nga nekk fay jooy jooylu. Invité ay ñoom commissaire Kayta, ñuy saaga sunu ndey. Invité ay ñoom ay ku Bah Diakhaté, ñuy saaga sunu ndey. Képp koo xalaat ne day saaga sunu ndey ak sunu baay rek, invité nga ko sa télé bi, parce que ñoom ñoo la financé woon ci télé bi. Télé 94 milliards nga yore. Demal nga déclaré, nga wax sa revenu yi ak télé bi fan la jóge ak origine télé bi, ba xam ne ko mission de missionnaire de plume. Loolu rek lañ la laaj, yomb na. Dafa jar nga nekk fii di say boobu ba léegi ak a jooy ak a taal démb, tey nga ñëwaat taal. Yaa ngi ñuy sonal nag, ñun taluñu la. Am na leneen luñ tal loo xamante ci loolu lañ nekk. Ñun liggéey lañ tal, liggéey, liggéey, am ay revenu yu génn ci état bi, Sénégal yi yëg seen bopp ci réew mi, loolu lañ tal. May ñu jàmm nag ngir Yàlla, balaa ñu fee dem di wuti ay information, di sulli gi say mboot, di ko teg ci réseaux sociaux yi. Fii laa am lu ma lay wax, fii laay yem ak yow. Yaa ngi niñ lay dégloo nga ñuy dégloo, dofoo dina jàpp la. Journaliste nga, ñun journaliste mbedd lañ. Da ngay am information, dañuy am ay information. Demal nga déclaré ji te nga téye sa làmmiñ. Bëri nga wax lool, munoo Muusa ko waane ba jooy fii ba tax kenn def fi ab génn fii naan mu ngi lay xeexal. Nit ñëpp xam nañ ni fi nekkee woon, yàgg say morom la. Yéen yàgg say morom lañ tëjandoo. Nit ñaa ngi dem di liggéeyante gi ñu def pour régulariser. Doo dem liggéeyante, doo def pour régulariser. Nga dem nga xaw ma dañ laa rejeté, xaw ma nu demee noonu, nga ñëwaat fii di ñu sonal. Sa télé bi dañuy tëj, looloo gën a dee.